Rasul amri al islam wa umuduhu salaa wa zirwatu sinami al jihad fi sabilillah. Xadis yooyu yëpp dafa ñëw. Bopp nag buñ ko daggee si nit, nit kooku du dund. Kon julli mooy mbir mi. Nit ku dul julli ab yéeféer nga, kooku mënoo ko dindi, mënoo ko dindi. Sëb sëriñ wéral na ko, sëb sëriñ d'accord na lool. Nee na ku dul julli, ku weddi julli, nañ ko rey te buñ ko suul si armeelu jullit yi. Kon sëb sëriñ d'accord na lool. Yow nga yow benn basiru cuuf ba toll ni aw nii dina sonal. Ay booy, ragalal Yàlla. Fekkee Baay Faal daa am lee laay jox, wax nu ko.
Ok, jërëjëf. Léegi li nga jiitu mooy li nga waxal sëñ bi moo ko wax, loolu sëñ bi waxu ko. Sëñ bi li mu wax mooy sëñ bi ñaari at la joxe ci tasu sixaar. Dafa wax ni ki bàyyi julli ngir ni julli warut ak ki bàyyi julli ngir tayal jàpp ko wala leneen lu mel noona, ñaar ñooñu bokkuñu at. Bu dee ko jëkk ki buñ ko sax rayoon da ngay jàpp ne rey ñu ab jullit, ndax moom dafa gëmatul lislaam ci boppam, dafa weddi. Bu dee ko ñaareel ki nag buñ ko rayoon sax dañuy jàpp ne ab jullit moom la ñu rey. Sëñ bi lii la wax ci tësu sixaar, bàyyil fen muy benn. Ñaareel bi mooy
Yow li ma wax ak li sëñ bi wax benn la. Dana ki nga xam ne du julli, ki nga xam ne de temps en temps mu ngi julli, kooku ab jullit la. Mais ki nga xam ne julleetul, dafa weddi julli, julleetul, kooku du jullit. Moo tax kooku leen nañ ko sànni sa mbir dama nañ ko sànni kii. Kon bàyyi leen tappale yi ngeen di def, bàyyi leen tappale. Bu fekkee Baye Fall daa am lu ñu lay jox nga wax nu ko. Te yow dama xam ne da nga am maami Baye Fall, li ma la gis bi ma la xamee ba léegi profit bi ngay def.
Xool li ngay wax, xool li ngay wax, li may wax. D'accord, sëñ bi li ngay wax ni waxu ko. Nga ne kii jullee sëñ bi waxul li nga wax de.
Dama xaw a jàpp bu leen yëpp bu leen wàcc saraxat nekkaat fi, dama xaw a jàpp.
Léegi sanatu xadis bii nga wax léegi, ndax mën nga ma ko jox? Boo ko mën dara sax mën nga ko wax wala déet? Dëggu leer.
Sanad bi pour ma jox la ko fi mu ne nii daf ma sori parce que yoruma téere Buxaari bi.
Léegi ba mu ne dugg Google sax baax na, bismillah.
Non, man du ma dugg Google de, am dugg Google.
Ah, kon daal
yow yaay taf, yow tafal nga daax xadis bu fekkee ne te da xadis bi da nga ko wet bi te xam nga xadis bi tafal.
Waaw, digul man dama la xadis.
Man moom international la, boo ko waxee mu taf léegi indi xadis boo xam ne kenn du xam xadis bi lan la, mu indi ko fi. Noonu lay dund, noonu lay dund, moom noonu lay dund, jaral nag daal.
Xam nga man wax dëgg fa Yàlla dama laa yéegalul ngir bëgg ñu wax, waaye dafa mel ni yow.
Déedéet.
Li la neex
mooy fi mu ne nii ama jekkoo parce que laay bi comme dañ la yaa fi moom.
De du loolu de, wallahi du loolu. Xoolal, xoolal yow dëgg la yow xoolal Waa diglul, diglul.
Mais yàgg daje feneen. Ma lay booyee di la dóor ay crochet. Fa la ñuy dajewaat rek ma dóoraat la ko.
Waa déglu, déglu léegi man
si burdu bi jàpp naa la fa ba nga ne lii burdu boobu loolu amul si burdu bi, nga wax lu la neex, ma tari la matnu bi yëpp. Tari la burdu bi yëpp.
Waa xaaral, déglu tuuti, waa déglu, waa déglu nag ngir Yàlla lii doon nag.
Micro da koy tëj, ngay tëj micro bi, dama jàppoon tëj micro bi.
De dama tëj micro bi ndax daa jàpp fi ne moom xamul ni man ma wax ak moom sax man damay tëj seen micro ngir bëgg mu àgg na fi ne moom gëm na ne fi ne man dama koy dëkkatiré. Léegi nag bu dee burdu bi ngay wax moom fa ñu ko fekke woon bëri na, yaakaar naa ci laay fa tubaab yi la woon. Ñu ko fekke bëri na keroog. Waa diglu tuuti, diglu sa diggante Yàlla foofu wàcco doo yow keroog, bàyyi ma foofa, tëj sa micro foofa sa diggante Yàlla.
Kan moo wàcce daw?
Ah barke billahi wàcc daw Yàlla xam na ndax waa dégg da nga ko weddi. Léegi xaaral, waa diglu léegi, waa xaaral.
Daw ma de.
Waa da nga diglu nag boo ma dee wax.
Gulu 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 de bu fi ñëwoon léegi seede daw man daw ma.
La ilaha illallah. Waaw d'accord, léegi baax na.
Gulu la.
Xaaral man li nga bëgg du ma ko def ndax man yaa ngi ma weddi loo sax, ndax fi ne li nga bëgg mooy di dagg sante te man ama jot gi, man xam-xam ci xale boobu boo mënul nag dëgg Yàlla da nga daal di wàcc ma ñu daal bañ àggale.
Ah man de maa ngi lay wax si xam-xam ñi xadis yi mu lay indil nga bëgg ko sànni ngir topp sa bakkan.
Sa xadis boo xam ne mënoo jàng sa xadis bi, loolu mu njëriñ.
Déedéet.
Lawla al isnaad la xaala man shaa ma shaa. Bu doon ak isnaad ku nekk mën ngaa wax lu neex.
Nee naa jox nañ la ne la fi mu nekk, nee na la mu ngi si Muslim, mu ngi si Buxaari. Yaa ngi dégg xadis muttafaq Alayhi la.
Loolu maa ngi doon gis.
Kon Yaa ngi dégg, mais nag dama ne la.
Muttafaq alayhi. Ah ale mu tax wala léegi, wala déglu, mu tax wala léegi sanad du ko am wala.
Am na sanad, waaye sanad bi dama la déglu la mën naa ko bañ a mokk.
Ah Da la sori.
Waaw, yow mi boof say téere kay wala nga tari sanad bu fekkee mën nga sos yow.
Man moom sanad boo ci indi, boo sanad boo ci indi man la wérul moom sanad boo ci indi.
Safara mais ñun bëgg nañ Sëñ Tuubaa, bëgg nañ suñu mag ñi. Dañuy jaamu ay xërëm ak nangam ak nangam, amul problème. Waaye Yàlla si boppam moo ni ki dëggal jubal topp ma man Yàlla, lahum ma tashaahu inda rabbihim, lu mu bëgg fa Yàlla rek man loolu laa koy defal. Waa kon gannaaw nag moom suñu borom moom moo yónni woon ay yonent, lu ko tee moom mu fajal ay mbiram boppam au lieu que muy yónnee. Xam nga ni kat Yàlla am na ay xejj yu mën a branché wu si moom ba nit ñi di mën a jaar si ñoom ba am yoon bu leer pour mën a yegg si. Ñun nag Yàlla Sëñ Tuubaa la ñu booleel, bëgg nañ ko, nañ ñu bàyyi ak moom, nañ ñu bàyyi ak suñu mag ñii. Ñoom bu ñu yéegatee suñu live di diingat ak di wax, wàcce leen leen ñun ñu waxtaan suñu biir. Waaye da ngay gis koo xamante ni day bàyyi këram ñëw suñu biir kër ñun di ko lëjal. Waa ji xam nga ni kii wérul, kii bopp bi baaxul. Ah, yii moom waruñu sax di ko nangoo di suñu biir kër. Suñu kër ñoo ko moom kay.
Sëñ Bon Basir.
Waaw.
Bon Baas, dama gis taalibe bi naan ay jinne dañ daan ñëw fi muy jàngalee di jël si ay cours.
Waaw, loolu ma soxla gis daa mel ni moo jiwut. Waaw, ñoom
Waaye ndaw ñoom bu dee seen sëriñ la ñoom d'accord nañ ko, mais bu dee ñun suñuy sëriñ d'accord.
Wallahi loolu wax nañ ko ci ñoom, lu ne loo yaakaar rek xeetu maqaama moo gis moo yaakaar rek moo ngi jox sëriñ si rek, maanaam jox nañ ko seen gaay yooyu. Gisoo ba ñu wax kii, ba ñu wax Albani naan ko comme yaay kii yaay Buxaari kii Buxaari sun génération bii nii mu commencé jooy.
Buxaari war naa gedd man bu doon may Buxaari damay ñëwaat ne li ma fi liggéey lépp geddaat naa ko.
Li ngeen xam sax mooy ma commencé jooy naan dama cee tuuti yooyu. Man ko loo jooy ko xam nga ne wër da war a jooy. Yaay jooy dëgg Yàlla.
Dëgg Yàlla am na toll li Buxaari.
Ah, dëgg Yàlla Buxaari
ñu koy tuddee.
Ñii ay man rek Yàlla xam na ko.
Ñoo yàq diine ji de, gis nga waa bis wallahi liñ yàq ci diine ji c'est que tur yi rafet yi ñu jël foofu lañ naxee nit ñi. Man ma Alxuraan ak sunna waxi yonentu laay toog fekk ay caaxaan yu bono bono bon ci lañ ne.
Wallahi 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 nekkuñ ci dara.
Léegi nag nit ñi ñoom waa nit ñi yooyu la ñuy dox. Gis nga fi yéeg léegi naan sama xalaat laay wax, moom ci logique yooyu lay dox. Waaw, xamul benn texte ne nii mënu laa wax lii nga wax fii la ko Yàlla tere, mënu laa wax fii la ko yonent bi tere, waaye maa ngi lay tuubloo fi mu ne. Yow boo doon tuub looy wax? Xam nga booy tuub moom sart da ca bokk nga tudd li ngay tuub, Yàlla day lii ma def sama digganteeg yow jégal ma. Léegi yow loo koy wax suñu war
Sëñ bi xam nga bu fekkoon ne sax maanaam xam nga bu comme ñi nga xam ne dañoo nekk ci biir ñëpp, bu fekkoon ne yëf yi leer na ñoom, am naa yaakaar ñu bëri dara ci génn yaakaar na. Ah, ndax xam nga baat bi moo garaaw, baat bi baatu bu ahlu sunna ak yooyu ak baat bi maanaam mu dikkee ak naan la ñi dañuy bokkaale ñi nangam, maanaam xeeti baat yooyu ñu jàppale maanaam Sénégal ni mu ragalee ay bokkaale yooyu xeet yooyu noonu ñu téeréel si téeréel ci ba nga xam ne kii man la moo tax fi ne. Waaye am na yaakaar ne booy waaw mu nga
Ñun ñi ci laa bi boo ñu ngi ñuy jiñ ay bokkaale, mais ñun xamuñ bokkaale sax. Fi mu ne nii ñoom saalihaat ñi xamuñ luy bokkaale. Am nañ ay sëriñ bëgg nañ leen te Yàlla rek tax, te Yàlla tax ñu topp leen, mais bokkaale yi ñu leen di jiñ ñoom xamuñ ko sax. Léegi yow léegi ñii musiba moomu nga jàpp ay jullit naan leen ay bokkaale kan ngeen.
Ci xoolal ñun nanu bokkaale amul problème, ñun ragaluñu safara. Xam nga sànq mi ngi naan ku nekk di nga wéet ak Yàlla. Ñun jàng nañ wa kulluhum aatiina yawmal qiyaamati farda. Yàlla nee na ku si nekk dinaa wéet ak yow, waaye man de bu nu wéetee munuma yow da nga doon bokkaale, lu tax nga toppoon sëñ bi? Ma ne ko yaa ma ko toppaloo, ndax yaa def si moom baax, yaa def si moom jub, moo tax ma topp. Billaahi bu nee ma duggal safara, ma ne ko man amul problème, bu tettal ma yoon bi rek ma dem. Ñun toppee ñu sëñ bi àjjana, billaahi toppee ñu ko àjjana, ñun dañ ko bëgg te Yàlla tax, mais ñi ngi julli, ñi ngi woor lépp.
Yow fi mu ne yow fi mu ne maa ngi lay tuubal de sëñ Seexuna, mais yow wax ji yow maanaam da ngaa topp seen rythme boo bëgg a waxee nii, waaye yow Yàlla suñu borom du koy waxee noonu ak jaam boo xam ne nii lu tax nga kii du la ko wax.
Waaye
Maanaam yow da ngaa ne ci lu leer naa ñu am ci preuve, mooy da ngaa gis koo xam ne nii dalaa tegtal yoonu Yàlla. Kon bu bëgg leen a tontu bu mu tax nga wax lu mel noonu, mel ni da ngay jàkkaarloo suñu borom muy wax ngay tontu.
Déet, ndax
Bu boobaa da nga leen di fekk ci seen kii.
Ndax kay daf lay laaj, bu ma laajee man dinaa ko tontu.
Billaahi bu ma laajee dinaa ko, ndax boo jàkkaarloo moom di nga wax te billaahi bu ma laajee lu tax nga toppoon diw, dinaa ne lii moo tax ma topp ko.
Yooyu la ñu wax de, ak gis Yàlla yëpp dañ koy wax de, Yàlla xam na ko.
Waaw, nan dem sax safara baax na.
Maanaam mbooleem loo xam ne waa ahlu sunna mas na leen ko wax rek ci li ñuy def ci xeeti bidaa, xeeti bokkaale rek, buñ jëlee maanaam sufiyanke yeeg achaari yi, waaye ngir Yàlla kii nu tudd waay dëggu leer gii, maa ngir Yàlla mënul bind wolof sëñ bi ba ngay bind français yow sa.